C'est ça. Merci. Abdou Nguer, sur la loi interprétative amnistie, mbir ma le deux la ñu koy examiner, incha Allah.
Maanaam xam nga lii saaga la, saaga. Maanaam chaque jour bu may commencé loolu, Amadou Ba dafa saaga sénégalais yi, maanaam saaga bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ba pare di leen kokkali. Te seen mbir mi li ci laxasu dafa bari, ndax ci gàttal ni ma ko mën a analyser du terre à terre, Macky Sall dafa commencé di organiser benn dîner reer. Waa Pastef ne bugguñu reeruñu, bu ko fi kenn togg. Macky Sall forcé ba togg reer bi teg ne ku bëgg reeral. Waa Pastef yor ay torse ne dañuy niit reer bi, maanaam reer boo buggul loon nga ciy niit, di xool ban côté lañ war a sukk, ban côté la yàpp bi nekk, ndax poison moo am ci yàpp bi, xar bi dañ koo pikiiroon. Léegi nañ xool benn côté bu ñu lekk ci cere bi te duñ laal yàpp bi. Di jéem a jouer, di jaay ne ñoom ñoo rëy xel. Gis nga Omar Sow, Omar Faye, pexe bu guddee borom lay reere. Loolu ay olof la, pexe bu guddee borom lay reere. Da ngay tegi pexe rek, pexe yi dem, mais bu demee ba pexe yi mënul dem fenn, su tourné sa kaw la jëm. C'est-à-dire que Diomaye bi muy doog a toog, lu ne mu dugg ci, lu ne mu tas ko. Defoon naa benn émission, ma ne Diomaye li muy def nii maanaam damier la.
Day damier.
Damier da ngay def nii rek di gagner, di déplacer, mais des fois nga di benn jour day jot nga pousse benn pion boo xam ne ci ngay jeexale.
Ñu rey la fépp.
Te njortu naa ne ci loi d'amnistie ci loi d'amnistie bi ci lay pousser pion boo xam ne soo moytuwul ci la caq bi daggee wadd.
damier bi nag laa wax waaw
Te nañ koy jay nag muy jayaxu di forcer di dem. Dañu benn booy dafa jug dem porter plainte ku ñuy wax général Moussa Fall, ne kooku moo ko doon torturer, moo Pape Malick Ndour. Booy bi def na benn sortie ci benn télé barki démb ne gendarme yi dañ ko dóor ba damm tànk yi ak loxo bi, te man yëguma fenn fuñ ko plâtré moom. Yëguma benn médecin, benn hôpital bu ne ñoom moo plâtre Pape Abdoulaye Touré tànk yi, te ko damm moom dinañ la plâtre baa ñu opéré la. Gisuma ko de laa wax. Waaw.
Damm ay tànkam ba pare defeere ko. Bi muy dugg parquet, maa ngi toog di ko xool nii, dañ ko tabax fépp, dañ koy defeere. Gis naa ay vidéo nii ci parquet bi, ay gendarme tim ko di ko dóor. Loolu moom nag moom Yàlla mu dëgg moom Yàlla ko moom.
D'accord.
Kon
waaw, man gisuma laa wax.
Ok.
Waaye kon Pape Malick dóoru ko kon, ndax Pape Malick mënul sant gendarme yi ne dóoru leen ko. Un des deux. Bu dee gendarme yi duma nañ ko, Pape Malick moom yoonam newutu ci. Kon munoo jël benn plainte nga ne Pape Malick Ndour ak général Moussa Fall laay porter plainte. D'accord, gendarme yi dóor nañ ko, damm na, tabax nañ tànk yi, waaye Pape Malick mënul wax gendarme yi dumal leen ma kii, ndax gendarme yi ñàkkuñu fayda ba benn nit benn wala benn directeur ñëw ne kaay leen dóoral leen. Kon nag génne kenn ci plainte bi. Kan la visé? Général Fall. Fan lañ ko jàppee ba duma ko? Lii mooy wax ji. Ak lan lañ ko jàpp mu doon def? Loolu tamit wax la. Ndax néegam lañ ko fekk wommat génne dóor yóbbu? Déedéet. Fan lañ ko fekk? Ak lan lañ jàpp ne moom la doon def? Ak lan lañ ko fekke? Ak lan la doon organiser bañ jàpp ko? Na ko wax. Moo tax ñu dem viser général Fall. Te Sonko nag ñi mu tëkku ñëpp dugal na leen kaso, Mohamed.
Da nga jàpp ne ku deful dara moom kenn mënu la.
Non, duñ la fekk sa kër rek ja jël dóor damm tabax dugal kaso.
Te defoo dara.
Aka yomb. Léegi li ci gàttal lu mën a xew mooy Sonko ñi mu tëkku woon yëpp dugal na leen kaso, général Fall doo nga des. Général Fall rek a des. No Macky Sall duñ ko gaaw a laal, Omar. Loolu moom gis nga keroog bi Mareem yël boo rek yëngatu ne fu mu yem neex, da leen a lancé sommation. Ñi ngi bëgg a commencé yolomal Mansour. Bu mu la bett nga xëy Mansour dem de.
Dem tukki de.
Dafa leen lancé sommation. Te gis nga yu bari jigéen bu la ko xasee def tëkku la, am nu mu waxee ak yow, ñiy dégg dañu xam ne yow mi jigéen bi am na lu mu la wax. Te ñoom nag pour ñu génn kaso, Marème da ciy jouer rôle bu rëy. Rôle bu rëy la jouer seen génn kaso.
Yaay booy de lañ ko doon woowee.
Waaw.
Yaay booy.
Si. Ba Jomaay mii moo jarbaatoog Amadou Sall barki démb, ah. Moo génn. Jomaay moo génn ne Amadou sama jarbaat la. Doon na ma seet si ci kaso bi. Doomu Marème taawam. Mu ne sama jarbaat la, daan na ma seet si.
Wax naa ak moom téléphone.
Waaw, bañ téye Mansour, Marème jug ne leen fu mu yam neex. Booba la Marème mujjee waxaat.
Ñi ngi commencé yolomal. Te xoolal Mansour, barki démb la dem Cour suprême, ñu délibéré ko kañ.
Noonu lay demee.
Waaw.
Loolu situation en référé la.
Mais
Très bien.
Dañ koy 48 heures.
Barthélémy Dias Wuy ma de, Barthélémy Dias, ba ma demee Cour suprême ba tey xorom.
Waaw, bokkul ay ar kii.
Ba tey, mais Ba tey ñi ngi nii mairie de Dakar.
Nu mu tuddati, voilà. Voilà.
Basir.
Waaw.
Mairie de Dakar yi ngi ñu bëgg a organiser élection yi. Léegi bu Cour suprême génnee ci après organiser élection, nu ñuy def?
Delluwaat, ñu delluwaat.
Nan la ñuy def? Moo tax ma ne la.
Waaw.
Moo tax ma ne la, loi d'amnistie bi, pour dellusiwaat ci Amadou Ba, maanaam réglé nañ problème mu ray gi. Nee na ray gi génn na leen. C'est la première fois ma gis ko amandé boppam, ku dugal loi dem amandé boppam. Moom dañ la yow lañ daan amandé, mais moom moo dem amandé boppam di jaay muus. Léegi nee na ay nit ku jóg di manifester wu nga rey ko. Man maa ngi fi benn vidéo ki ñu rey parcelle, booy manifestant yee ko rey, ñoo ko téye, génne ko ci kër gi, na nervi la, dóor ko ba mu bëgg a dee. Vidéo dama ko nëbboon sama benn compte, désactivé compte pour bañ ñu signaler ko mu tëb. Tey laa ko dem loqati ji biñ naan force de l'ordre rek rey gi.
Du Force de l'ordre yi.
Dañ koo génne ci biir kër gi.
Ne nervi la.
Ne nervi la, dóor ko ba mu dee. Boobu moom mi ngi fii. Loi bi la ñuy xaar mu jóg. Gis nga, am na mbir yu fi doon xew, ñun dañoo fekkee di gis.
Très bien.
Nit dëkk ci quartier, ay gone di ko taal di toj, ñu leen di vidéo. Léegi nag taal gi lañ bëgg a naxasaale, teg ko tey, jël rey gi féetale ko ne Nervi yi ak force de l'ordre.
force de l'ordre.
Te ñi leen bal yi, gis nga bal yi ñu naan moo leen rey, nañ dem xool pistolet force de l'ordre yi. Pistolet bu ne am na matricule.
Am na numéro.
Am numéro, am tout. Ku ci sa bal manqué xam nañ. Ki dee ci biir Auchan bi.
Ñaar yi nekkoon Auchan Kër Massar.
Waaw, hémorragie interne la am. Loolu xanaa policiers yi du ñoo duggoon di tojandoog ñoom dóor ko. Ki ñu jam fi parcelle paaka, mu yoroon saak bi doon jaay karo, mais xanaa du policier ko jam paaka. Ñuy dof dof lu ci kaw nit ñi di tay taylu. Mais borom boutique bi nekk Mbàkke, buntu Mbàkke, seen papa gaañu, ñu jël seen miraas seen kër, tabax ngandu maamu boutique di ci dund. Goney Tuubaa yi taal lépp. Ah, après ñooñu dañ leen di bàyyi ñuy yaataa yimbeeka ndaataa talax. Léegi ñu ne officier yi nga xam ne ñoom ñoo amoon obligation garder réew mi, ñooñu dañ ne leen maintien de l'ordre, fu ngeen fekk désordre rek fexe leen ordre ñëwaat. Te Sonko nekkoon di def désordre ci réew mi, ne moom day rendre réew mi ingouvernable. Force de l'ordre yi ne ko déedéet, réew mi day resté ñu koy gouverner.
Kon kenn du interpréter loi.
Léegi nga ne léegi loi bi da ngay ñëw ngay leeral. Léegi man nangu naa sax ñu interpréter loi bi. Interpréter, xam nga nu ñu ko interpréter? Mooy nañ ne képp ku doon def manifestation pacifique, yor maanaam puno nga taal yooyu nga dem, mais ku taaloon baa nga rey baa nga woote appel à l'insurrection, Yow dañuy régler sa cas, wala nga dem ci Facebook bi bind pour ay xale génn ñu xabtal leen.
Acte criminel.
Yéen dañuy ni régler seen cas parce que yii yëpp yéen a ko sabab.
Très bien.
Man nangu naa, waaye toog naan non rey, après dem monter ay booy ñu génn naan leen yéen association des victimes. Victime amagut.
Très bien.
Ay tappalekat a am.
Très bien, merci.
Victime, justice moo naan kii victime la, kii coupable la, kii innocent la, kii nag kii am nañ maanaam relax au bénéfice du doute, am nañ doute ci waa ji, xamuñ moom la, waaye fi mu ne nii daal danañ ko may bénéfice.